Kaddu ba mu ko yëkkatee, Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye la ko dénk.
Depuis l'indépendance mënuñu am courant, nii ndox, nii yoon, nii dispensaire. Boo xoolee fii nii ndox, dëkk bu ne dañ fay roote, dëkk bu ne ñu ngi takk suñuy sareet dem di root. Ñu dañuy laaj ba xam ndax ñu Sénégal la ñu bokk wala Mali la ñu bokk wala Nigéria. Sonn nañu. Élèves yi bu ñu bëggee jàng ay sondeel la ñuy taal. Tey bu fekkee jigéen boo am day matu, ci yoon bi la ñuy amee doom, ci kaw sareet bi. Même boo soxlaa paracétamol di nga dem ba Mbuur. Ñun nag ñu ngi interpellé monsieur le maire docteur Serigne Diop pour que moom mu ñëw jàppale waa Ñaañaar. Président de la République Macky Sall, le président de tous les Sénégalais, que moom moo xam ne ñun ci dëkk bi la ñu bokk.
Ñeneen ñu yëglu, mbokk yi, te itam ñàkk ndox daal di leen di sonal mooy ñuy yeewoo ca Aluki nag, ca commune bu Boulel la nekk, ca département bu Kaffrine. Ñoom ñooñee nag li ñuy ñaawlu bokk na ci rek njëgum amuk ndox wi nga xam ne daal dinañ koy jëlee ci 4000 daal di koy yóbbu ci 20 000. Li ñu xamle moom moo di amaana seeni ay gafaga mëneesu la joteek mbir mu ni mel. Naka noonu itam ñu ñaalu baax a baax doxalinuk ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Flexeau. Dañuy teewlu reportage bu Omar Ndiaye ak itam Boubacar Fall bopp.
Coowal ndox mi ci diwaanu Kaffrine ba léegi dakkagul. Gannaaw doxub ñaxtu ngodi ba bi la yoon, dëkk bi di Aluki Terre Neuve bokk ci commune Boulel, département bu Kaffrine, ñoo amal nag ab toogaaru ñaxtu ne xalaatuñoo dalal Flexeau ci seen gox bile.
Fii ñu toog di wax nii, def mobilisation taxaw, dañoo taxaw bind suñu bopp, ñoo lànk. Liñ leen di xamal mooy que leen ñun pare wuñ pour Flexeau jël suñu forage, te lépp lu ñu ci jaral dinañ ko ci def. Sàcc bi ñu sàcc mooy dañoo jekk-jekk ñëw foqati, te heure bi ñuy jël forage bi kenn yëgu ko. Waaw, tey jot nañ information ko ñoom instant boobu ñoom amuñu autorisation jël, parce que dañ leen a waxoon nañ nëgëndi ko ba ñuy jël ñu saytu leen.
Li ñu gën a ñaawlu nag mooy 4000 rek lañ daan fay ngir xacc ndox. Nee nañu bi la yoon Flexeau 20 000 leen tegal ci taabal ji.
Ab tuyau ci kër gii, kër yëpp, kër gu ne 21 000, 20 000 francs la ñu dugalee ndox ci kër gi. Waaw, tey jii nee ñu bu ko Flexeau jëlee dañuy def ay cent nangam mille, 110 000. Loolu ba kañ? Njiitu réew mi na deltu gannaaw ci lii, dimbali.
Ñoom nag li ñu njortu mooy coowal ndox mi ci diwaanu Kaffrine am lu mu yàqal njiitu réew mi.
Président lépp loo xam ne def na ko ci dénk waa Flexeau, na xam ne askan wi moom moo ko fi teg, te Flexeau moom mu dénk askan wi moom dañ ko yàqal askan wi.
Te facture bi bu ñëwee doo am loo ko fayee, te ñun ay béykat lañu. Nañu Macky Sall dimbale. Saay bu ñu wotee ñun ñoo fi jël pee, ndax ay joboot lañ, bariwuñu doole, mbéy rek la ñu yaakaar. Kon nañu Macky dimbale.
Jamono ji nag ñoom waa Alikou Terre Neuve pare nañu, fas yéene wu ñoo fay benn facture bu leen fi tegal, te li ñu bëgg mooy njiitu réew mi àddu ci mbir mi balaa muy gën a jéggi dayoo.
Dikku page bi nag fii ci région bu Ndakaaru, ginnaaw Bambilor yëglu yi nga xam ne nag mi ngi ko doon def yéen daal nañ rek sóob yoxam ci wàllu yi moom moomee nag dàq wowule projet jàppale na nag ci lu tollook 41 ci ay conseillers. Mu mel ni nag ñaar ñi képp dong ñoom ñoo daal di ne waaw ci loolee. Ba tax itam ki nga xam ne moom moo di maire bu Jaxaay, moom Mor Sarr Ba nag di joxoñ baaraamu tuuma jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu collectivité territoriale di Omar Gueye. Li mu xamle moom moo di lu ji njaak moom moo di njaak. Dañuy teewlu ay kàddu ko Mor Sarr ci micro Abdou Diouf Diagne.
Omar Gueye moo la gën a xam ne projet la, mënuñoo mënula dox ci kaw nit ñi, xëy fajar yi dugg ci presse bi fu ne mu bind fa duggulu fa day sóob. Ñun ñoo àndoon, man ak moom, di reyante ba Malick ba daanu Sangalkam. Maa ngi lancé le président Macky Sall, la koy neex dëgg mooy ay bakkan wadd moom Omar Gueye, parce que loolu moom la miin. Kon découpage bi nga xam ne mbokk yi àndu ci administrativement nag, man mi maire dëkk ci dëkk bi, ku fiy dugg war a jaar ci man, luy génn, ndax ku fi soxla kayit di nga ma ñëw wax ma, ku fi soxla leneen di nga ñëw wax ma. Naka ngay nekkee conseiller wala délégué de quartier wala koo ma doon, say wax andi woo ko ci man, te boo bëggee ak doxal dëkk ak looy doxal ñëw ci man. Kon boo nekkee ci néeg, le ministre des collectivités locales woo la ci ruq ngeen wax bind, ñoom la engagé. Tey fii nag ci 47 yi, deux non moo fi am, ñaari conseil ñoo ci diine ànd nañ ci projet bi, ñi des ñëpp en l'amitié nous disons non. 39 ñoo voté non. Projet bi gàntal nañ ko fii si Jaxaay, fii si Jaxaay. Jaxaay ànduñu ci projet bi, nañ ko tegal fële. La population Jaxaay dit non et le départ de ministre Omar Gueye.
Ñeneen ñu wax noonu nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca diwaan bu Kayar. Suuf sa nga xam ne jël nañ ko bëgg koo jagleel ab société woo xamante ni bëgg na fa amal wàllu exploitation ci li nga xam ne moom moo di zircon. Pënd ba wureegul ba tey, ndax itam askan wa nee nañ du ñu noppi benn yoon wala bokk di seetaan seen ak suuf ñu koy joxe noonu. Ñu mel ni ñu dëkkee ca Kayar ak itam ca Jandeer. Ca yooyu la jamono itam ki nga xam ne moom moo di maire bu Kayar, moom Alioune Ndoye nag, ma ngay ragg deram ba mu set wecc. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Cheikh Anta Diop ak Sey Latir daal nañ koy def.
Lu ci 36 kilomètre ci ay suuf la ñu jël fii ci Kayar, jox ko benn entreprise bu ñuy wax AIG ngir mu mën faa xool exploité fa li ñuy wax zircon. Askan wi nag génn mobiliser wu takku ne mbir mi du fi am. Ñu ci bëri nag joxoñ ci baaraamab tuuma nee na maire ab Kayar moom moo joxe suuf si.
Zircon bi ñuy fiy waaj a gas, anam yi nga xamante ni anam yooyu lañ koy bëggee gas, buñ ko defee du yem rek ci zone des Niayes bi, du yem ci doomu Kayar. Bu mettee ba ñu toxal waa Kayar, mool yi jóge fii, baykat yi jóge fii, du fi yem fii ci Sénégal yëpp a koy yëg.
Conseil municipal wala le maire laaluñu ci fii, jigewuñ ko, doonuñu ci dara. Di xamal waa Kayar neen man monsieur le maire Gass dara jënduma, dara këfuma, dara mënumaa yóbbu, parce que Kayar amuñu suuf bay jox kenn lenn loo xam ne nii di nga ko mën a explorer.
Maire Kayar sax nee na projet bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a indi fii ci Kayar, bu antoodee dina laal Kayar ak Jandeer. Loolee tax na nag nee nañ ñoom ak waa Jandeer sax roofaloo nañu ngir xeex lu nu mel.
Léegi nag li ñuy ñaan di ko ñaan mooy président de la République, loolu mën naa jur njombe ci commune Kayar, mën naa jur njombe ci commune Jandeer, parce que damay waxal ñaari commune yëpp tey, ndax baykat yi Jandeer aussi d'accorduñ ci, ndax recevoir naa seen association, ñëw nañ ba ci man ni ma loolu di am, ñoom d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Jusqu'à preuve du contraire, gëm naa ne su ko président yégée nag arrêté, parce que président moo taxaw, ñëpp taxaw di ko déglu, mu ni zone des Niayes c'est une zone de culture, c'est une zone de maraîchage, il faut préserver ça.
Ñii di waa Kayaar ak Jandeer lëkkaloo lañ tabb ab kuréel, nee nañ zone bi nga xamante ne moom la ñuy bayee kenn du ko laal.
Cheikh Anta, wàllu njàng mi ak njàngale mi ñu daal di koy lëkkaleeg lépp lu ñeel wàllu alam gi. Élèves yu lycée yu Bambey nag ñoom la ñu bëgg a sóob ci wàllu woowee, rawatina li nga xam ne nag moom moo di bayub ndër mi. Ki nga xam ne moom moo di promoteur bi nag, li mu xam le ne moom moo ko jaaxal mu di wàllu financement, muy koppar yi nga xam ne dina mën a tax ñu daal di wéyal boobule projet. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Salade, kanja, jàpp tamaate ak kaane, élèves yi jànge ci lycée bu Bambey dañ koy béy di ko ñoral ci projet boo xam ne ni ñu ngi koy woowee Biodiversité for Peace.
Dafa am volet social, c'est-à-dire am na ñu nga xam ne seen doole bariwul, donc il faut que ñu ñëw dimbale leen. Donc élève bi, école mun na ubbi, amul lu muy inscrire, amul lu muy jënd cahier, mbaa dafa feebar, amul lu muy jënd ordonnance. Donc volet boobu aussi, c'est pour gérer situation boobu.
Élèves yi dañ ciy gis seeni bopp, seeni waajur tamit di ci gis seen bopp bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jël di ko jaay ci marché yi.
Bu ñu bayee ba pare, su meññee ñu jël dem jaay ci village yi, ci marché yi. Waaw, wax dëgg Yàlla, luñ ci jël ak luñ ci ruusal lu ne mën koo dimbali ko sunuy kër.
Lii lépp tax na nag projet bu ni mel dañ ko war a lawal ci l'école yi nekk ci Sénégal.
Mais ñaan naa Yàlla, incha Allahu rabbi, fii ak lu néew ma doore collège yi fii Bambey comme ni ma doore lycée yi Bambey.
Mu di bëgg-bëgg boo xam ne ni du mën a wëy tànk yenn mbir yi soppeeku wut.
Sénégal moom kenn jàppalewu ma fi, loolu moom dama la koy wax. Looloo tax sax temps yi ñu am difficulté financière pour li ñu waxoon ne dañ koy def yëpp mënuñu koo def. Ñi ñuy jàppale waa France la, ci ñëpp xam nañ ne Europe est le continent le plus touché de la Covid.
Projet bi di Biodiversité for Peace nekk tamit projet boo xam ne ni bëgg na jàppale képp kuy sportif doon xale ci Sénégal.
Mbokk yi, wàllu wérgu yaram, ginnaaw nag SAMES yëglu wi nga xam ne daal na koy yëg ginnaaw dogal bi nag ci ki nga xam ne moom moo jiite woon hôpital Magatte Lô diwaan bu Linguère nag, mu mel ni nag SUTSAS itam daal nay làbbali bu baax a baax. Li mu xamle moom moo di mbir moomee nag li ko wundu du loolu kese, ndax itam responsabilité yi mu mel ni nag ca kaw la, ndax itam weñ waa nga daggee ca mbànja xaan la. Ba tax itam ñoom ci seen bopp fas yéene nañu gunge seen collègue woowee nga xam ne nag moom la ñu tuumaal mbir moomee. Dañuy teewlu Apo Diallo, moom moo yoroon seen ak kaddu ca diwaan bu Louga, Thierno Fall.
Parce que bakkan même bu ci benn rek rootee, waxatuma ak ñeent, loolu kooku tiis lu tiis la, lu metti la. Kon ñu ngi koy jaal seeni mbokk. Waaye bu ñu seetee ba ci biir, dafa mel ni yëf yi dañ ko bëgg a delloo si ci wàll ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon doon fa liggéey. Te loolu, wax dëgg Yàlla, Et autorités yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci jublu, ñun jubóo ñu, d'accord ñu ci loolu. Ñun li ñu d'accord mooy hiérarchie sanitaire bi yëpp mën nañ leen incriminer ci mbir mi. Lu tax ma koy wax mooy d'abord ay personnel bu nga xam ne doyul ma nga ca, matériel bi nga xam ne doyul, baaxul, dépassé na, dafay yomb trop. Nañu seetaat mbir yi bu baax, bu ko defee ñu jéem a seet li nga xam ne loolu mooy liy yoon, ñu jéem ko doxal. Kon boog ñun Union régionale bu SUTSAS, comme ni ñu ko waxee, duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg.
Mbokk yi, bi koor gi tàmbalee ba tey, gis ngeen ñenn ci ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi wéy di séddale ay ndogu ci xàll wi, daal di koy jagleel ñi nga xam ne waxtu ndogu da leen di fekk ci li nga xam ne moom moo di mbedd yi. Keneen itam koo xamante ni ma ngay jëf kéem kattan ngir rek daal di rek wallu ñenn ci ñoo xamante ni bëgg nañoo ndogu. Moom moomee nag di wuyoo ci turu Ousseynou Thiam, ma nga nekk ca benn tali. Li mu xamle moom moo di ci les jamono war nañ mën a gën a joxante yoxo, waaye itam daal di dimbalante. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Youssou Baro.
Lu ñu am rek ñu partagé ko ak jaam Yàlla yi, mooy que social. Naam, yoruñu ay millions day ba ñuy nangam wala ay milliards, waaye am nañ Yàlla. Te lépp lu ñuy def it dañ koy jël teg ko ci loxo Yàlla sunu Borom, daal di waxtaan ak sunu Borom ne ko lii day bëgg nañ koo sumb, waaye bëgg nañ koo daan. Waaye saa yuñ ko sumbee it dañ koy daan, dañ ciy gis ne dañ koy daan. Ñu xam ne amul tànk ginnaaw, tànku kanam la am. Xale bu ndaw bi soog a xàmmee sax, bu gisee lu mel nii day xam ne wàllum jullit wàllum partagé la ak wàllum li nga xamante ne muy social. Waaw, lii mooy àdduna.
Weneen wàll mu di wàllu tàggat yaram, basketball Africa League. Xam ngeen ne lu ni mel daañ ko door ci 16 ci weeru mai wi nga xam ne moom la ñu nekk ca Kigali, ca Rwanda. Ki nga xam ne nag moom moo fa teewal réew bu Sénégal mi ngi bootu ci groupe C bi di AS Douane. Moom itam fas yéene naa rek lambo 17 ci weeru mai, ginnaaw bu muy dajeek ak GS Pétrolier bu Algérie. Doomu réew bu Sénégal yooyu nag, li ñu bëgg moom moo di ñu jàppale leen bu baax a baax, ndax itam ndam la nga xam ne ñu ngi koy sàkku foofee ñu daal di koy mën a indi fii ci réew bu Sénégal. Dañuy teewul yenn ci ay kàddu basketteur.
Ah, bonsoir guys, man la Louis Adams.
Man la Cheikh Bamba Diallo.
Man la Alkaali Ndour.
Man la Birahim Gaye.
Dañu doon lancer benn appel pour tous les Sénégal parce que ñun ñu ngi fii Kigali si benn tournoi bu tudd BAL di représenter basket local du Sénégal, en même temps tout le peuple sénégalais. Mais dañu sentir ne amuñu benn soutien bu population sénégalaise bi, te dañu bëggoon ñu jàppale ñu. Xam nga moo tax ñuy lancer appel, ngeen ñaanal ñu, xam ne ñun suñu ndam seen ndam la. Lii nii ñuy def yëpp pour basket local bi gën a dox, suñu sport Sénégal bi gën a dox. Moo tax ñu doon leen lancer benn message rek, ngeen jàpp si, ngeen ñaanal ñu te Yàlla tax ñu am ndam.
Yaa man dama doon wax ni que ñun ñëwuñu fi pour représenter douane, ñëwuñu fi pour solo ñu fi maillot douane kese vert blanc, dañoo ñëw pour sol fi maillot Sénégal. Dëkk bi yëpp lañu ñëw représenté. Tey bu ñuy représenté dëkk, suñu amul suñu ginnaaw ñu soutenir day metti. Kon foog ngeen ñëw yéen ñëpp ngeen jàpp ci, ñaanal ñu, war ñu ni ko ñun si yéen la ñuy défendre, yéen tam ngeen jàppale ñu, soutenir ñu ba ñu mën a am ndam si kaw gars yi.
Incha Allah. Dëgg tamit parce que li ñu def nii yëpp tamit pour basket Sénégal la, pour yóbbu basket Sénégal ci kanam. Li ñu def nii yëpp duñu wax ñun fii kenn duñu woowee les douaniers, les Sénégalais la ñu woowee. Waaw, kon ñu leen di ñaan rek ngeen jàppale ñu, xam nga, soutenir ñu, loolu ñu mun soutenir ñu, ngeen fasaale ñu tamit si ay ñaan yu wër wër wër.
Bu ñu ñëwee fii ba léegi du ñu woowee douane, dégguñu douane comme ni bii baa wax fu ngeen dëkk Sénégal, Sénégal, Sénégal. Dafa mel ni équipe nationale moo ñëw fii pour représenter Sénégal bi yëpp. Donc suñ fi doxee fii, bu ngeen ñu ñaanalee, supporter ñu bañ doxal fii, basket du Sénégal lay yëkkati. Nekkul ni basket du douane kese, mais basket Sénégal yëpp lay mooy feeñ, nit ñi gën a ñëw pour découvrir lan moo xew Sénégal ak yëpp. Kon jàppale si.
Ñoo ngi woo ñëpp nag, fédération Sénégal, fédération Sénégal, fédération Sénégal, ministère des sports, ñun ñëpp ñoo leen di woo ngeen ñëw jàppale ñu, parce que tamit waaw, ñun yéen lañ fi nekkal quoi, nekkaluñ fi suñu bopp, ñun yéen lañ fi nekkal. Ñoo leen di woo tamit ngeen jàppale ñu bu baax a baax.
Ñu ñaanal suñu gaynde yooyu nag ndam. Mbokk yi, ñu jaar fii daal di bural wi la jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ndogu jàmm.